Màggalug Tuuba nag, saa suñu ko tuddee, suñu xel day dem ci taskatu xibaar yi nga xam ne fu nekk dañu fay bawoo ngir ñëw fekke si mbir mu ni mel. Loolu nag waral na comité d'organisation bu màggalug Tuuba ak ñi nga xam ne ñoo di waa daayira Soratu Nabahin, di kuréel gu lëkkale ay taskatu xibaar yoo xam ne ay murid lañu, ñu ànd ak waa Association des professionnels de la presse en ligne du Bawal, amal lël boo xam ne dañ ci doon tàggat taskatu xibaar yi. Buy nag benn bés boo xam ne taskatu xibaar yu bawoo ci daayira Soratu Nabahin dajale seeni naataango ngir rek tàggat leen ci yenn anam lañu war a jaarale seenub liggéey ci jamonoy màggalug Tuuba. Mbir mu ni mel nag ñu amal ko ci ndimbalu ki nga xam ne moo jiite commission culture et communication bu màggalug Tuuba, Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Moom nag sëriñ bi mu rafetlu mbir mu ni mel lool, dem ba jàpp ne faaw rek ñu koy def 3 weer yu nekk, ndax nag jamono ji lii ay taskatu xibaar ci diwaan bu Tuuba bari nañu lool.
Di leen ñaanal Yàlla rek ngeen gën a wéyal nii ngeen di def, ngeen gën a kuréelu, gën a yokk seen professionnalisme. Yéen a ngi ci, yéen a ngi ci yoon. Li ngeen def nii lu baax la. Ñoom itam nañ leen baax li nga xam ne wax nañ ko fi tey jii, buñ ko mënee bind ci ay kayit, xaatim ko, jox leen ko, ngeen di continuer di ko nafar 3 weer yi ñuy toog lu mel ni ñu organiser ko. Loolu aussi yéen yéenay seq waxtaan wi. Su boobaa ngeen def ay module, ñu nekkat tey danañ ñëw waxtaan ci thème sàngam, ñu waajal ko. Du nekk waxtu màggal jot dina am temps bi dina yaatu, ñu dikk toog dajaloo waxtaan. Loolu foog naa bu ngeen ko defee ren ba déwén, ñëpp danañ gis ak yokk ci ñoom. Li ngeen wax si aussi ci école journalisme bi, loolu man may rafetlu la, sama xel mosu cee nekk, mais lu mat a seqi ay jéego la, te man personnellement dinaa ci seq ay jéego, ñu xool naka la ñu amee kër goo xam ne fii day former journalistes yi fi nekk, formation continue, ak kër goo xam ne également koo xamante ne bii dafa jàngoon ba am bac bëgg a def journalisme, mu am possibilité dugg fa nekk journaliste.
Leneen loo xam ne sëriñ bi àdduna ci mooy ay kàddu cant ak ngërëm mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di waa daayira Soratu Nabahin. Leneen lu mu xamle mooy mi ngi sàkku ci ñoom ñu gën a ubbeeku ci seen yëngu-yëngu ci dëkk bu sell bii di Touba.
Di sant itam nag seen formateurs yi, muy waa Sourate Naba yi, maa ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ Muntaxa wax leen rafetlu ko, ñaanam googee ak na ca xolam sedde woon, jàpp naa ne moo sabab lii ak ni mbir yi jàppande te mënoon na jafe lool, waaye lépp jàppande. Lii nii mën naa ne diggante alxames ak tey liñ ci def lépp ci lañ ko ci def, kon barke ba moo ñu topp. Kon yéen itam maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm, comme ni ma ko waxee ñee rek, di leen doole ñaax yéen itam nag ngeen gën a góorgóorlu, xam ne am ngeen liggéey, ngeen yaatu dënn, yaatal dugganteeg seen ay mbokk taalibe, kenn ku nekk yokku moroomam. Bu loolu amee rek, li nga xam ne moom lañ bëgg ci fànn gi ngeen nekk, sëñ bi dana ko am ci yéen. Te bañ jógee ca sëñ Muntaxa dem ci sëñ Bas, moom moo ñu wax ci làmmiñam daal leen na ngeen tàggat ñi fi nekk. Fekk ñun xalaat nañ ko ba waaye waxuñu ko, moom moo ko waxal boppam. Nga xam ne kon lii tim day mel ci ndigal lañu ko def.
Ñëwoon nag teewe mbir mu ni mel ay taskatu xibaar yu bari bawoo ci ay organes yu wute, ñoom it am mbégte lool ci li nga xam ne mooy lël bu ni mel. Mu ne nag yàgg nañ bëgg ay nit ñoo xam ne danañ leen gën a tàggat jëmale ci seenub liggéey te mësuñu koo am. Mbir mu ni mel nag ñu rafetlu ko lool te di sàkku ñu gën koo yaatal ci biir dëkk bu sell bii di Touba.
Ñëw na ci waxtu wi nga xam ne nii soxla woon nañ ko. Dañuy tàmbali di sant Serigne Cheikh Abdou, moom mi nga xam ne nii moo xalaat xalaat bi wooñu ci, ndax nekk na loo xam ne nii itam li tax mu gën a dal suñu xel, dañ koo def ci jamono yi nga xam ne nii, wala dañ koo tàbbal ci événement bi nga xam ne nii moo événement bi nga xam ne moo gën a nekk mbégte ci mboolem murit yi. Ba tax na lépp lu ci tàbbi rek ñu am yaakaar ni dina dem ba liñ ciy sàkku muy ngërëmal sëriñ bi ñu am ko. Li tax ñu wax ko itam, ndax lii liggéey la, te liggéey jaamu Yàlla, jaamu Yàlla liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax niñ ko waxee, buñ sukkandikoo ci borom xam-xam yi nga xam ne nii ñu ngi ñu doon jox seen xam-xam ci métier mi ñuy liggéey, ku nekk la nga nekk ca ngay mën a jaamoo suñ borom. Te jaamu Yàlla gi weesuwul na ngay liggéey muy sell, la nga cay jëlee nga cay teddal sa njaboot di ci joxe addiya. Te yaakaar naa ne ku nekk ci ñun, bu fekkee itam am nga leneen looy def itam, ñu ëpp ci ñun métier mi xëy na ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, seeni teraanga ci lay jóge. Kon sëriñ bi, ginnaaw bi ñu la sante bu baax a baax ci turu mbooloo mi, ñu ngi gën a sàkkuwaat bu baax a baax lii jëm kanam, ndax ni ko ñoom sëñ Abib waxee ak formateur yi, li ak njaalbeen la, ab début la boo xam ne nii incha allah Dañuy dem a dem a dem, dañuy ñaan ba dem ba benn instant, képp koo xam ne ni yaa ngi ci presse bi, wala nga teew fii wala nga ñàkk fi teew, dem ba dam ñu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii lu ëpp ci ñun mën na ne bi ñu duggee ci métier mi ba léegi, tey ndaje mi c'est la première fois ñu fekke ko. Kon ndaje la moo xam ne nii dañoo waroon a dagg paas réew ba réew, dëkk ba dëkk, wala ñu yëkkati xaalis bu bari def ci ñu door ñu ko amal. Waaye gis nañ ne wax dëgg Yàlla, au contraire, ñoom ñoo jël seeni xéewal wala ñoo jël seen lépp jox ñu ko. Te li gën a précieux muy temps, gis nañ suba ak léegi ñu ngi ñu jox seen temps, jox ñu seen xam-xam, nga xam ne ay millions sax boo leen ko doon jox taxul nga jënd leen la jox tey jii ci wàllum xam-xam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom gën na yàggal taxawaay, gën a leeral xam-xam bi. Leneen li nga xam ne ni itam suñu mbokk yi yóbbante nañu ko mooy lépp li nga xam ne nii waxtaane nañ ko fi tey na nekk loo xam ne nii luy wéy lay doon, dema dem ba lépp luy information, lépp luy tasum xibaar ci Touba dem ba suñ borom dogal ñu koy saytul Serigne Touba Cheikhul Khadim ci dëkkam bi. Te loolu yaakaar naa ne yoon wii ñu tracé tey buñ ci awee, ñun ñëpp mën nañoo dem a dem ba bénéficié wu ci, mën nañoo dem a dem ba yéen a joon ñu am ci liggéeyal Serigne Touba ñu am ko.
Daayira Soratu Namay lëkkale ay taskatu xibaar yoo xam ne ay murid lañ, ñoom it dikkaat nañ ci lu yaatu ci kuréel googu nga xam ne moo di Soratu Namay ak lu waral ñu taxawal ko.
Bi nga xamante ni bii Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mii am na yéene liggéey Sëñ Touba, xamal ñu ni dama bëgg nga dajale presse bi, képp koo xamante ni taskatu xibaar la murit, nga dajale leen, fexe leen boole ci génn kuréel. Sëñ am wax na ko sànq, bari na loo xamante ni dafay ñëw ci yoon wi te laaj na ña koy wax ñu orienté leen, laaj na li ñuy wax riposte ak veille saa yu ne muy am ci yoon bi, kem ni muy amee ci réew yëpp, kem ni muy amee ci obédience yëpp. Man de bi ko sëñ bi di wax sax xam naa nee naa sëñ bi de lii de xaw naa diis de, waaye ndekete booba xëy na dañoo bëgg a dimbale rek, dañoo bëgg a dimbali teg ñu aw yoon. Ci laa wooye sëñ Am Jóob ñu ànd ci liggéey boobu ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi ci mbaaxam mu dalal ñu këram, dal ni li ngeen def lu mat 1000 nit mën na cee bokk, waaye tàmbalee leen ko ci 28 nit rek, yemal leen ko ci. Boo leen ko defee ñu dem ci sëñ bi, bu ko defee bu boobaa sëñ bi bu leen ñaanalee di ngeen ko mën a ubbi képp koo xamante ni taskatu xibaar la te li ngeen di yëg mu koy yëg di ngeen ko mën a ànd ak moom. Loola bañ ko defee ku ne gis na le 2 septembre dañoo ñëw ci kanamu sëriñ bi, yéen ñi ñëpp am nañu ca teewoon, waaye xëy na booba sax xamuñu woon dëgg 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 mbooloo mi fan la jëm. Sëñ bi ñaan daal dañuy tudde sóoratu Naba yi, mu doon mbégte mu rëy moo xamante ni bii ci borom xam-xam yi ñoom sëñ Cheikh Mbacke nee nañu ah amaana ñu gis tey daayira wala bokk mbooloo muñ tuddee sóoratul alxuraan, muy tawféex yu ñun. Sëriñ bi yemu ca, mu daal di ñuy wax nañ def suñu plan d'action. Dem nañ ba ñun ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci 28, dañu am benn groupe boo xamante ni moom bëggu ci sax dugg, bëggu ci sax ñu dugal ko ci. Danee xalaat leen lu ngeen xalaat loo xamante ni bii mën naa doxal liggéey bi, nekk leen ca. Man bu ngeen ma waxee rek lépp loo xamante ni bi jëm na seen plan d'action ak luy doxal liggéey bi ba li ñu bëgg ñu am ko rek, maa ngi seen ginnaaw. Moo indi lii. Mënuñu fexe leen ba fii ak màggal ngeen am ay action yu ngeen posé. Action yooyu ci sama xel moo gàtt rek ak xelu sañu am ak gaa yi ma àndal, dañu ni nañu teg bureau, ñu teg bureau. Bu ñu paree ci bureau bi ñu ni nañu jéem a xool comme màggal jub si na, nañu def benn activité. Mooy lan? Fexe tàggat, waxtaan, échanger ak presse bi nga xam ne ñoo nekk Touba, di ay suñu mbokki taalibe, di ay journaliste. Loola bu ñu ko defee dinañu dimbale bu baax a baax a baax ci li ñuy def, mooy lii jëmmal lii.
Suñu sukkandikoo ci moom ba tey di Abibou Mbaye mi nga xam ne moo yoroon seen kàddu, dikkaat na ci lu yaatu ci lël boobu nga xam ne moom la ñoon amal, doon tàggat ay taskatu xibaar yu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ci nan lañ mën a def ba seen liggéey gën a mën a yemb ci jamonoy màggaluk Touba.
Dans les arcades de la présentation d'un journal, je porte l'uniforme d'un présentateur. Fii nag xëy na ñu ma pour Formateur ci loolu, waaye nag kuy weccoo ku am xalaat la def ñëw ak xalaat di leen ko laaj, te itam dama ciy def sama kéem kàttan ngir ngeen mën maa dégg.